Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Baatin mën a jëflante ak nit ñi. Am na ñu wax ne at-tasawuf huwa al adabu wa xusnul xuluqi. Tasawuf daal, bu ñu ko waxee, mooy am teggin rek ak rafet jikko. Ndax doomi aadama bu yaroo, am jikko bu rafet, bu dee liggéeykat la ci marché bi, mooy liggéeykat bu baax bi. Bu dee docteur la, mooy docteur bu baax bi. Bu dee borom xam-xam la, mooy borom xam-xam bu baax bi. Kon da ngay xam ne benn taarif bu nekk rek daf ñuy jàngal lan mooy jeexitalu sufiyanke ci yoon bi. Ndax boo amee jikko bu rafet, mun ngaa jëflante ku nekk. Mooy li ma wax démb, bàyyi lim namm ci yow, boo demee ba yegg ci ku dëppoog yow ak ku dëppoowut ak yow, mun ngaa jëflante ak moom. Ku la bëgg ak ku la bañ, mun ngaa jëflante ak moom. Koo dëppoo gis-gis ak koo dëppoowut ak gis-gis, mun ngaa jëflante ak moom. Ndax li mat la lay jox. Kon ku wax ne atasawuf wal adabu wa xusnul xulqi, wax na dëgg, teggin la. Ndax sufiyanke yi dañuy wax ne atasawuf ka fi tasawuf, ñu ne yooni sufiyanke daal lépp ay teggin la. Ndax waxtu wu nekk am na teggini boppam, heure bu nekk am na teggini boppam, te jëlli bu nekk am na teggini boppam, bël sax cër bu nekk am na teggini boppam. Nopp am na ay tegginam, mooy waroo cee dégg lu dul lu gërëm loo Yàlla. Wa samaaka sun an samaai alqabixi ka sawni lisaani an nutqi bi, fa innaka inda samaai alqabixi sharikun li qaa'ilihi fantabih. Dégg ci lu baax te bañ see dégg safaan. Bët yi am na ay teggini boppam, mooy nga emale ko fi nga ko war a em. Wa gudd tarfa an gayrin tarana. Tànk yi yeeg loxo yi, cër yëpp bu nekk am na teggini boppam. Kon nga xam ne sufiyanke emut ci yar xol wi, waaye ci jëmmu zahir yi ak li feeñut yëpp lay jaar ci yar leen. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne akmalu nnaasi imaanan ahsanuhum xuluqan. Ki gën a mat gëm Yàlla ci nit ñi mooy ki gën a rafet jikko, ndax wax na ne aqrabukum minni majlisan yawma alqiyamati ahasinukum axlaqan. Kon ku wax ne sufiyanke mooy jikko bu rafet ak teggin, loolu wax ju ànd ak yoon la. Waaye am na ñu wax ne atasawuf huwa al istiqaama, yooni sufiyanke daal mooy njub. Jub, jub buñ ko waxee, boroom xam-xam yi mooy ñu ne mooy attamassuku bil kitaabi wa sunna, jàpp ci alquran ak sunna. Alquran ñaata digal moo ci nekk, kenn xamul nu mu toll. Ñaata tere moo ci nekk, kenn xamul nu mu toll. Digle yi, buñ delloo ci usul yi ne am na digle boo xam ne dañ lay tegal yar ci wet gi, moo ne lii moom force la. Am na loo xam ne dañ lay digal te duñ teg yar, moo ne lii moom dañ koo sopp rek. Tere yi tamit noonu, dañ lay tere dara tegal la yar, loolu mooy tere boo xamante ne xaraam la. Am na loo xam ne dañ lay tere rek te duñ la tegal yar, loolu mooy tere boo xamante ne makruh la. Te makruh tamit dana soppeeku waat ñaari xaaj. Am na makruh boo xamante ne makruh boo xamante ne yegg ci tahrim, am na boo xamante ne makruh karaha rek. Loolu ñoom Cheikh Ibrahim ñooñu ko gën a xam, ndax ñoom ñooy ay usul yoon. Cheikh Ibrahim Aboubacar lay wax ak Cheikh Ibrahim sax. Kon bu ñu waxee ne at-tasawuf huwa al istiqaama, loolu lu mën a dégg la. Yàlla wax na ci alquran fa'budillaha muxlisan lahu diina. Wala istiqaama laay wax. Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko fastaqim kama umirta. Yonent bi istiqaama boobu am na ko ba pare. Yàlla wax, Yàlla moo ko seedal: Yaasin wal quran al hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim. Waaye loolu ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax ak. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne aaye Huud moo ko shayyabatni Huudun wa axawaatuha. Loolu du pour moom, waaye mooy enu bi mu enu mbiri mbindee fii, bëgg ñi yegg ci dayo boobu noonu. Kon at tasawuf al istiqaama luñ mën a dégg la, mooy njub. Njub boobu mooy tegu ci alquran ak sunna. Kon tasawuf mooy jëfee alquran ak sunna. Mooy li maam Alxaaji Abdullahi di firee ci Mufidul Anam la tudd. Mufidul Anam, dañ koo laaj lan mooy sharia ak lan mooy xaqiqa. Maam Alxaaji Abdullahi ci tontu bi dafa wax ne sharia mooy xam alquran ak sunna, mu ne xaqiqa mooy jëfee ñaar yooyu. Kon ku wax ne at-tasawuf huwa al istiqaama, mooy tasawuf mooy jëfee alquran ak sunna. Te wax ji li muy bëri bëri yëpp, ndigal li loolu rek la. Waaye boo demee ci Mawlana Cheikh Ibrahim, nga xam ne ara wa asmau min xaytu la yara alfata wa yasmau, dafa wax ne xaqiqatu al istiqaamati huwa alfanaau baada huwa albaqaau baada alfanaai. Mu ne dëggantaani istiqaama daal mooy des bi jaam bi di des gannaaw bi nga xam ne fanaaw na ba jeex tàkk ci Yàlla.
Ndax des te fekk na fanaaw jiituwul lool, loolu xijaab la. In lam tasluki fa anta abtarun fa wayka fasluki, wa ayuha saaliku in lam tujdabi fa anta maxjubun fa saair wansibi, wa innama alkaamilu man qad jamaa bayna almaqaamayni fa hada man saa jacalana allahu min alladina qad ne da nga fa la yem, ndax du jeex, te lu duuf ci nag bi xajut ci cin wi. Waaye Mawlana Cheikh Tijani dañ koo laaj ne ko lan mooy xaqiqatu tasawuf? Mu ne xaqiqatu tasawufi imtithaalu l amri wa ijtinaabu nahyi fi lzahiri walbatini min xaytu yarda la min xaytu tarda. Mu ne dëggantaan sufiyanke daal mooy nga def ndigal yi, bàyyi tere yi, ni ko Yàlla bëggee, ni ko Yàlla gërëmee, du yow ni nga ko gërëmee. Bàyyi nag commentaire ci ne lii nag mënta am lu dul ne da ngaa am sëriñ. Moo tax sufiyanke yi bu ñuy xamle tasawuf dañ naan lii tasawuf la, lii du tasawuf. Da nga dégg ñu naan laysa tasawufu libsa thawbi tarqauhu wala bukaauka in ganna almagnuuna wala bukaaun wala raqsun wala tarabu wala irtiaashun ka an qad sirta majnuna, bal tasawufu an tasfu bila kadarin wa tattabia alxaqa walqur'ana waddina wa an tura xaashian lillahi muktaiban ala dunubika tuula dahri mahzuna. Dañ naan lan lii mooy sufiyanke, lii du sufiyanke. Moo tax Jalaaluddin Rumi dafa bind benn wax, mu ne lii mooy sama yoon, keneen ku ñëwati sama gannaaw ooteeg lu uteeg lii na ngeen ko wax na ko bokkut ci man. Te sufiyanke yu bëri def nañ ko. Mawlana Cheikh Ibrahim du jeex ci ay bindam, lii mooy sama yoon, ku deful lii bokkoo ci sama yoon, ngir teggil seen bopp yi leen nit ñi bëgg a teg, yi leen nit ñi bëgg a teg. Ñu ne laysa tasawufu, sufiyanke du ab sol, du sol yére bu tilim, yére buñ daax fu nekk, loolu du mooy ab sufiyanke. Du jooy jooy heure bu nekk, ànd ak na jooy lu baax la, fadxaku qalilan wabku kathiran, wala falyadxaku qalilan walyabku kathiran. Kon jooy lu baax la, waaye du ne jooy kese mooy sufiyanke. Ànd ak ne dëggantaanu sufiyanke bu amee yii bu ci àndee du ci yàq dara. Waaye yow dañ laa toggaloo añ, nga ne da nga ceebu jën, nga ndugg lépp bàyyi ceeb bi, ceebu jën du mës a am. Ñee ne da ngaa war a nekk sufiyanke, nga ne daal yow jooy bi rek nga ciy dese ak yére yuñ daax, te xol bi amu ci place, yow nekk goo ab suufi. Du ay fecc, du sigaréew, du ay wëy, du ay lox ñi tudd Yàlla, du toog rek di lox ñu ne ab sufiyanke la moo tax muy lox ba niiru dof, mu ne du loolu mooy sufiyanke. Waaye mooy nga sell te doo ànd ak benn nax-nax, topp alxuraan ak sunna, topp ndigal, waaye jeex ci Yàlla tàkk, ànd ak ragal Yàlla. Moo tax ilmu tasawufi ilmun bihi yuslahu albawatin walzawahir, ilmun bihi tasfiyatu albawatini min kudurati annafsi fi almawatini, biha wusulu alabdi lil ixlaasi, ruuxu alibadati bil ixtisaasi, wa daka waajibun ala almukallafi, taarifuhu yakunu bilmuarrifi. Mooy daal sellal sa baatin, sellal sa zahir ngir dox yegg ci Yàlla. Loolu dafa war mu ne ci ab mukallaf, te munta am lu dina da ngaa ànd ak sëriñ. Wala Cheikh Ibrahim bind na leetar boo xam ne suñ maam Ma Abdou Ñang la ko bind ak suñ maam Seydou Omar Kouta. Ba mu leen di wax tasawuf mooy lan, dafa dajale lépp. Waalamu anna tasawufa maarifatun wa ibadatun wa zahadatun, faman xalaa min waxidin min hadihi fa huwa muddacin haalikun la najaata lahu, wa kathirun min annaasi tasawufuhum fi alsinatihim wa macbuduhum addunya wa shahawatuha, fa laytiya lam arif ulaika wala arafuni in lam yatadaarakuhum allahu bitawbati. Mu ne xam leen ne sufiyanke bi gaa yi di wax yoonu sufiyanke mooy nga yegg ci xam Yàlla. Wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu ddina xunafa wa ma xalaqtu ljinna wal insa illa li yabuduni. Ba mu koy firi ci Ruuxul Adab daf ne xalaqtu dal xalqa li yabuduni, yaani bi yabuduni yaarifuni, ñi jaamu moom mooy ñi xam ma. Mu ne xam leen ne tasawuf mooy xam Yàlla, mooy jaamu Yàlla. Bu dee lii wàll la pour sa xol ak sa ruuxu ak sa sirru, bul defee ne foofu la yem, am na wàll boo xamante ne pour sa cër zahiri la. Ndax xéewal yi ñaar la, xam Yàlla ñaar la. Ñaari xéewal yi mooy ñaari xam-xam yi. Wal ilmu ilmaani, Ilmun zahirun wudiat lahu saxaifu masmuun wa muttaradu wa batinun jalla an samicin wa an nadarin birruuxi walqalbi muxtasun wa munfaridu. Muhammad Abdullah Seyd dafa wax ci benn xasidaam ne xam-xam ñaar la: xam-xamu zahir boo xam ne ci digg penc mi lañ koy jàngale, xel mu neex ak farlu la laaj. Am boo xamante ni baatin la, binduñ ko ci benn kayit, waaye bu doon am na xalima, xalimaam jël an sami, xalimaam mooy xol bi ak ruuxu bi, ndax fa la war a jëm. Mooy lakinahu biduni dawqin ma duri wa dawqu yugni fihi an muabbiri. Ku ko ñamut munu koo xam, ku ko xamut nag te ñamoo ko, nit mënu la koo expliquer ba nga xam ko. Bàyyi mu ne kon tasawuf maarifa la, waaye ibaada la, mooy nga jaamu Yàlla. Nusalli kama kaana annabiyu musalliyan. Ab sufiyanke nga moo lay yóbbu ngay julli comme nu yonentu daan jullee, di oor nu ko yonentu daan ooree, ngir roy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, di aj ndax yonentu bi moo ne xudu anni manasikakum, waaye yokku ci jëf yu baax ya nga xamante ne ay mukammilaat la, dafay matal lool. Wa zahadatun, ak dëddu am ak leneen lu dul Yàlla. Bàyyi mu ne ñett yi nag, képp koo xam ne da ngay oote ab sufiyanke te boo demee ba xool sa bopp gis nga ne benn ci yow nekkut ci yow wala dajeewut, mu ne daal da ngay oote mbir mi te bokkoo ci. Mooy ñu bëri nag seen sufiyanke ci seen làmmiñ rek la em, àddina la ñuy jaamu ak bànneexu àddina yi, te yooyu li fekk mi ngi ommat nit, nit ki du mën a yegg ci namu-namu Yàlla ci moom. Bànneexu àddina, bakkan ak seytaane, fekk nit mi ngi leen di jaamu rek du mën a tekkeeku pour yegg ci yoon wi nga xamante ne mooy yooni nit ñu baax ñi. Bàyyi mu ne yii lay nit ki di jéem a góorgóorlu teg leen côté ba pare door a ut sëriñ pour mën a yegg ci Yàlla. Kon li bàyyi taarifee tasawuf nii, ku dem ba am ko dina am jeexital ci yow, dana la yar ndax da nga mën a rafetal sa jëflante sa digganteeg sa morom, waaye dana la mën a yar pour nga yegg ci sa jëflante, rafetal sa jëflante sa digganteeg sa borom. Te ñaar yi bu rafetee, foo munti nekk rek njëriñ nga fay doon, waaye doo fa lor kenn. Te nit ki war naa góorgóorlu ba nga xam ne ku munta jëriñ it bum la lor. Kon yii ay xamle la yoo xam ne wàcc na ci yooni tasawuf. Alxaddu wal waadiu. Tasawuf moom yenentu moo ko tëral, ndax mbaax munta jugee ci keneen ku dul yenentu sallallahu alayhi wa sallam. Jagleel ko ay nit, ndax xam-xamu zahir bi da koo jàngale ci mbedd mi, ñoom Seydina Abu Hurayrata jël seen wàll joxe, waaye jël nañ ci yenentu loo xamante ne joxe wuñ ko ci mbedd. Wa ballaga bil imdaadi al axara batinan bila ahrufin fasma wa fakkir wa saadiqi. Ñaari xam-xam moo am, mooy li ñu doon wax léegi. Bii daf koo jàngale ci mbedd mi, ñëpp gis ko. Wa li shar'i ilmun la yazaalu muazzaman, walakin lubaabu lubbi ilmu alxaqaiqi, walakin lubaaba lubbi ilmu alxaqaiqi. Xam-xamu xaqiqa mooy dayo bi gaa ñi gën a soxla. Bii nag yenentu da koo jàngale, ñëpp jël, ñi koy naql, kii di jëlee ci kii, kii di jëlee ci kii, ba mu yegg si ci ñun. Waaye wa ballaga bil imdaadi al axara batinan, beneen bi ci ay tëbbu ci baatin la ko matalee. Wàllu Yàlla yi ñu ngi gis yenentu, yenentu di leen may xam-xam yoo xam ne kuñ ci ommat nga jëriñu ci, amut ay xaraf. Ku xalaat ci loolu nag da nga xam ne lii war nga koo dëggal, ndax mbaaxu Yàlla raw na lool, gën naa kawe loolu it. Kon tasawuf mi ngi jugee ci yenentu bi. Boo demee ci bàyyi ci Kaashiful Albas dana ko jàngale, waaye silsila bi gën a màgg ci mooy ñi jëlee ci Seydina Ali ibn Abi Talib, mu jëlee ci yenentu bi dappet, muy dox ba yegg ci ñun tey. Waaye ñun Yàlla jagleel ñu bàyyi mi nga xam ne moom mu ne yenentu ci boppam moo ko jox, yenentu ci boppam moo ko jox. Te wax na ne ci téeréem ne baayam sax nee na gis na yenentu bi, yenentu bi ne ko jox naa la tariqa tijaan te jiital naa la ci, def naa la ci nga ci muqaddam. Turi tasawuf nag duñ ci nekk di bëril, ndax werante yi bëri na ci, ndax ci safaaw la jógee, ndax ci suuf la jugee, ndax ci nangam. Ku nekk rek ni nga gisee, da ngaa jàpp ne comme sufiyanke dañuy sol ay yére yoo xamante ne dañ koo defaree ci kii yuñ daax, kon daal fa la jugee, wala ci ahlu sufa wala nangam. Waaye daal ñi ngi ànd ak bàyyi ci la mu wax ne ci safaaw la jugee, ndax gannaaw bu mu indee ci Kaashiful Albas bayti Abul Fathul Busti: taxaalafa annaasu fi suufi waxtalafu fihi wa dannuhu mushtaqan min assuufi wa lastu amnaxu hada al isma gayra fatan saafa fa suufiya xata summiya suufi bayna wa hada alwajhu huwa awjuhu al awjuhu indi. Ne ci safaaw la jugee, ci sellal, ndax sufiyanke mooy ku sell, jëfam yi sell, waxam yi sell, xaalam sell, demam sell, waxam léppam sell. Te ku dem ba sa anam lépp sell, Kooku mooy ki nga xamante ne mun naa jëriñ kenn ku nekk ci kem dayoom. Kon alxaddu walwaadiu summa al ismu. Tasawuf nag, buñ ko comparé ci xam-xam yi, mi ngi mel ni ruuxu ci jëmm. Dégg nga, mawdu yooni sufiyanke, yooni sufiyanke ci li muy, ci buñ doon wax ci lan lay wax, ci lan lay wax, loolu dañuy dellu ci lu Mawlana Cheikh Ibrahim wax ne mawduu tasawufi huwa daatu aliyati, liannahu yabxasu anha bictibaari macrifatiha imma bilshuhudi aw bilciyaani, falawalu lilwaasilin, falawalu liltaalibin walthani lilwaasilin, aw mawduuhu annufuusu walarwaaxu walquluubu, liannahu yabxasu an tasfiyatiha wa tahdibiha, wa li anna man arafa nafsahu arafa rabbahu. Bàyyi mu ne mawdu sufiyanke ci lan lay baxs? Mu ne ci jëmm Yàlla ji subhanahu wa taala lay baxs. Ci naka? Mooy nit ki dox pour yegg ci xam Yàlla, imma xam Yàlla ci tolluwaay ba nga xamante ni kenn mënu faa yegg. Kon xam-xam bu am ngëneel la. Xam-xam bi tëb waayam wax nañ ko léegi, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Masaa'il yi ci nekk, ku nekk war nga koo xam. Sufiyanke yi am na ni ñuy waxee, am na nu ñuy jëfee, ni ñuy waxee ak ni ñuy jëfee. Ku dem ba yegg ci xam ko, kooku mooy ki nga xamante ne ab suufi yu la. Ndax boo gisee ñu koy weddi ñëpp, dara yóbbuwu leen ci weddi ko lu dul ne dañoo xamut xaqiqa sufiyanke lan la. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim indi wax ci Kashiful Albas ne waalam nekkul lu ay làmmiñ di wax, waaye ay yëg-yëg la. Mooy li ñu wax léegi, lakinahu biduni dawqin ma duri. Ku ko mosut munoo koo xam. Mos bi nag yughni fii an muabbiri, dana la doy walis keneen di la ko leer. Baay waxoon: xamaltu sirra xaatimi lwilaya, jamaatu bayna aldawqi waddiraaya, anshadani lisaanu xaali ljaari taxaddusan binafaxaati albaari, imtala'a alxawdu wa qaala qatni mahlan ruwaydan qad mala'ta batni, qad xassani bilcilmi waltasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi, lakinani ittaxadtuhu wakilan ta'adduban faxtaarani xalilan, fa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu alilahu, fa faada minni sirruhu fala ahad yaqsiduni ma arafa allaha samad, sawaun alkibaaru walsigaaru qad qaruba alxabibu walmazaaru, sawaun aldukraanu wanniswaanu, sawaun alsucluuku walsultaanu, law shi'tu amma fayduhu albasita wa adraku asraarahu almuxiita, alima dalika fulanun wa fulan kadaka fulanun ma stamaau kalayaan. Borom yëg-yëg yi nga koy jëlee, ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim mi wax ne mbooti Cheikh Tidiane laa eno, ànd ak xam-xamu zawq, ànd ak xam-xamu xam, ba sama lisaanul xaal mi ngi jooru di wax ne, di waxtaanee xéewalu Yàlla. Wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Loolu ci shukrul jawaarixi la bokk. Wa shukru bil lisaani an yastamila bi taat, an yastamila jawaarixahu fi thanaai ala Allah. Loolu ci shukru wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis la bokk. Mu ne sama làmmiñ mi ngi jooro di wax ne bu doon mbalka la fees na, bu doon mbalka la fees na, waaye fees boobu ñëpp a ngi ciy taq tànk te du tax mu wàññeeku, ndax Yàlla moo ma jagleel xam-xam, xam-xamu zahir bi. Mu ne Yàlla moo ko ko jagleel ba yeggut ci gën koo xam ñëpp, waaye yeggut ci, emut ci gën koo xam ñëpp, waaye yegg na ci ne saa yu waxee ci masala keneen ku dul moom bu la xiñaan téewut nga bàyyi li nga xamoon, jàpp ci lim indi. Moom la ko wala Xaamidun waxoon ne ko: wa aaliman kulla fannin muntaqan fa lahu fi kulli fannin taalifun muallafatu, wa man ida qaala qawlan fi mudakaratin fa ma ila gayri daka alqawli yultafatu. Mboolem fann yi gaañi di taalif moo ci gën a xam gaañi lépp. Am na ci nit ñi bàyyi li ñu xamoon dellu ci li mu wax. Moo tax imtala qad xasani bil ilmi, Yàlla moo ma jagleel xam-xam, jagleel ma soppandiku, ba Yàlla may ma lu ma wax nekkal mu nekk. Dégg-dégg yi mun naa sori, waaye lu jege la.
Président bu nekk ci réew mi tey bu ne yoon Madina Taïba nañu ko defal tëli rek ñu defar ko, bu ne nañ fi indi courant suba ñu def ko. Yàlla moo ko may kum fa yokkoon ci loolu. Nguuru zahir bi ni mu amee nag ba Yàlla di ci atteloo nit lu mu ci atte mu am, nguuru baatin noonu la amee, Yàlla am ci ay góoram yoo xam ne seen loxo la ko teg, lu ñu ci atte mu am. Waaye bàyyi tegginam ak Yàlla mooy li mu waxoon ci benn leetar: wa ta'addabtu maa hadratika lakinnani ittaxadtuhu wakilan. Ma bàyyil ko Yàlla, lu Yàlla doxalee rek neex na ma. Te adduban waaye moo ko defee ngir teggin, ñi may la lépp nga delloo lépp, loolu ki la may daf lay gën a bëgg. Waaye mu ne ba mu waxee laa ilaha illallah muhammadun Yàllaa ko yónni, mbóot bi royaat ci moom, kenn jubluwu ko lu xam nga Yàlla, góor jigéen mag ndaw buur baadoo la ñëpp. Kooku mooy ki nga xamante ne dafa am zawqu, ku loxoom tegu ci loxoom mu yeggale la ci Yàlla. Moo tax mu ne xam-xam bi munuñ koo jëlee ci ay téere, doyu ci téere mënut a nekk sa sëriñ, ndax boo daan boo faqasaloo mun laa yëkkatiwaat, waaye mun na laa wan yoon. Waaye sëriñ moo lay wan yoon ba pare boo faxasaloo mu yëkkatiwaat la. Mu ne xam-xam bi nag ni góor Yàlla yi ci naka ci liggéeyal leen, waaye ci ànd ak ñoom, boobaa ku ko def Yàlla dana la boole ci ñi nga xamante ne mun nañoo yegg ci dëggantaan xam-xamu sufiyanke. Loolu nag bàyyi ba mu firee waxi Cheikh Tidiane daf ne dëggantaani tasawuf kenn munu cee yegg lu du ne da ngaa def ndigal yi, bàyyi tere yi, nu Yàlla gërëmee du yow ni nga gërëmee. Bàyyi mu ne loolu kenn munu cee yegg te amoo sëriñ. Ku amul sëriñ dox bi mooy yàgg rek, waaye doo yegg ci loolu mukk. Te dara sosut yoon wi lu dul pour mën a yegg ci Yàlla subhanahu wa taala. Gis nga jamono yonent bi binduñ xam-xamu naxu, binduñ xam-xamu arud, binduñ xam-xamu balaaxa, te xutabaa yi ñu ngi doon wax ñu ci bëri duñ daan juum, ñu daan bind woy te jànguñ arud te duñ daan juum, ñu daan wax wax yu am balaaxa te jànguñ balaaxa te duñ daan juum, dañ ko doon wax saliqatan. Waaye ba lislaam gi yaatoo, am ñu dugg ci lislaam ci yeneen xeet ba lang bi yàqu, ba nga xam ne nit juum na sax ci kanamu yonent bi, ñu ne foofu mooy baadire bi. Yonent bi ne qawwimu axaakum faqad dal, pour ñu ubbi buntu xam-xamu naxu ba Seydina Omar liggéeyaat ci, Seydina Ali liggéey ci, ba ci loxo Abul Aswad Duuli, ba naxu bi dox ba yegg tey fii nii, ba borom xam-xami noxaat yi yegg nañ ci bëgg naxu ba nga xam ne dañu wax ne boo gisee kuy ngoro ab xale bu jigéen pour takk ko te déggul naxu sax, ne leen ko buñ ko may, ndax xam-xamu naxu nu mu foo rek ñoom. Kullu fatan shabba bila i'rabi fa huwa indi mathalu lguraabi wa in raaytahu li xawdin aashiqa fa qul laha da'i lguraaba naiqa. Seen xam-xami naxu bi nga xam ne sab làmmiñ rek lay defar, foor na ci ñoom bañ ne koo gis xamul naxu rek ñoom dañ koo jàpp comme benn ab mber xoox rek la. Boo ko gisee muy takk xale bu jigéen, muy ngoro xale bu jigéen, ne leen ko kii mbaam la ndax xamul naxu. Gis nga xam-xam bi nu mu foor rek ñoom, mooy kii doon dox ci gaal naxu yi la amoon tëbb bu ma sëkk ci yenantu bi, jege yenantu bi rek daf leen jegeloon mbaax. Ba demee ba jaxasoo boobu amee, ñaareeli xarne bi ñëw, ñetteeli xarne bi ñëw, nit ñi commencé jaxasoo, xol yi commencé am ay rungi-rungi, ci lañ sos yooni sufiyanke pour nit ñi jaaraat ci yooni lislaam. Ibnu Xaldun wax na ci muqaddima mu ne falamma fasha ñu oote woo tasawuf lu ne, te ku nattee tasawuf ci ñoom ne yoon bi baaxut, waaye sa dëkkandoor bu bon war ta tax ñu ne yow tamit baaxoo. Loolu dëkkandoor bi la engagé. Moom lay Cheikh Ahmad Zarruq di wax ci qawaid ne fa gulaatu tasawuf ka ahli al ahwaai min ahli al usuliyina wa kal mat'uni alayhim min al mutafaqihina yuraddu qawluhum wa yujtanabu fi'luhum bi nisbatihim lahu wa bi zuhurihim fihi. Mu ne ñi nga xam ne dañoo ëppal ci yooni sufiyanke, defuñ àtte sharia yi, defuñ nangam ak nangam, mu ne ñooñ daal dañ leen di jàppee comme ñi nga xam ne ay usuli yu ànd ak seeni bànneexu bakkan, lu nekk ñi bugg koo teg ci usul ak xel mu neex pour daganal ko, wala ñi bugg koo teg ci xel mu neex pour aaye ko, pare bugg koo teg ci ay xawaay wala ay fuqaha yi nga xamante ne dañ leen a jam ci seeni àtte. Mu ne àtte boobu rek lañ leen àtte woo. Képp koo xam ne noonu la mel ci ñoom, bu waxee dañuy delloo waxam, bu jëfee duñ ko roy ci loolu. Te mu askanoo tasawuf warta tax nit ñi bàyyi tasawuf ne ko ne tasawuf baaxut. Ñi nga xam ne ay noonu sufiyanke yi lañ nag, ñoom ci ñooñ la ñuy nattee tasawuf, duñ ci mës a yegg. Tasawuf boo koy jël doo ko jëlee ci ñi nga xam ne gëmuñ tasawuf. Ñeneen ñi tamit liñ gëm boo koy jël bul ko jëlee ci ñi nga xam ne gëmuñ leen, ndax nit koo mere lu bon rek ngay wax ci moom, lu bon rek ngay wax ci moom. Waaye ma ne Lii yëpp ñu wax, nit mënu cee yegg, jëfee ko, dundee ko, lu dul ne dafa ommatu ci gannaaw sëriñ. Moom la Mawlana Cheikh Ibrahim wax, te moom moo ñu jàngaloon ne sëriñ nu muy mel: fa da anka almaganiya walgawaani wa da anka almawaida walmabani wa saaxib kulla qarmin xaaza jamca alshariati walxaqiqati gayra waani axaa waracin wa zuhdin laysa yulfa lahu hammun yazidu ala altafaani wa xaadir min hawa nafsin wa xaadir axaa maylin lahu marra alawaani wa mallikhu alqiyaada wa anta tadri bi anna ma fawqahu fi lsha'ni thani taxaqaq annahu qad dukka jahran wa waasalahu almuqaddasu bittadaani wa qarrabahu wa qaddasahu wa naadaa lahu bilidni miqwalu kulli daani liyahnika alwusulu mata taraahu fa ru'yatuhu aazzu lada alayaani. Góor Yàlla yi nga xam ne tasawuf moo leen yar, ñi yar nit ñi, yar àddina, yar umma lëmbu, ñu mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim, mu ne boo bëggee jaar ci yoon boobu, yegg ci yar googu, na nga sànni déngare yi, sànni lépp lu niroog bànneexu bakkan, nga ànd ak koo xamante ne am na xam-xamu sharia, am na xam-xamu xaqiqa, te doye di wut ci ñaar yooyu yëpp. Mooy li Baay wax: yoon bi danaa ci sóobu, waaye du ma bàyyi sama sharia gannaaw. Asluku nahja bi shariati naxwa alxaq xalfa almasduqi wa huwa al aminu. Ndax ñàkk sharia mooy ñàkk, mooy dëggantaan ñàkk xaqiqa, mooy dëggantaan ñàkk xaqiqa. Boo ut na am lu dajee ci moom, du force nag ne sëriñ bi moom dafa war a naan mboolem téere sharia yi, déedéet, loolu kenn waxu ko. Waaye lim la mën a jëriñ moom na ko xam, yi nga xamante ne furuud ayn la it na ko xam. Bu jàngee Ibnu Ashir mu dëgër, baax na. Li almuhim na ko jëfee, waaye na nga wëttandiku bànneexu bakkan ba ngay tànn, waaye na nga wëttandiku ku jeng jëm ci ay bànneexu bakkan. Inna al hawa la huwa al hawaanu bi aynihi wa sariu kulli hawan sariu hawaani. Ku topp bànneexu bakkan yi, kooku daal mooy ki nga xam ne ndërmeelu na bu yàgg. Wa xaadir axaa maylin lahu maral awaani. Boo demee ba gis ku mel noonu, mu leer na ne kii jeex na ci Yàlla, am na jokkoo ak Yàlla. Léegi suñu mag Cheikh Mouhamed Nazir mi ngi nii toog, al Oustaz Mouhamed Souley, suñu maam Seyda Umamatu it mi ngi nii teew, Seyd Muxtar Fall. Leen di masaw Cheikh Ibrahim Diallo it mi ngi ci woon, waa kër maam Mahmoud yi it ñi ngi fi, Serigne Dame Mahmoud mi ngi fi, Cheikh Tidiane Seck mi ngi fi ak ñi mu ànd ak Ahmad Dam, Cheikh Baye Nasiru Diallo, ñoom ñëpp gis nañ leen di am mbégte. Suñu rakk Cheikh Ibrahim Niass, doomi taxi Cheikh Ibrahim Mouhamad El Hadi, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu jotaay bi te ñi génn ci ak jàmm ak tawfiq ak mucc, ànd ak yokkute ci zahir ak ci batin. Barab bi nga xam ne daara la ci daara Mawlana Cheikh Ibrahim yi, ñi ngi ñaan Yàlla di sàkku ci mbooloo mi ak Mouhamed Thiam, doomi Serigne Mbaye Thiam, ak Mouhamed Niang, ñoom ñëpp ñu ngi doon ñëw. Suñu mag Seyda Aïcha Niang it mi ngi fi, di leen sàkku ñoom ñëpp, di ñaan waaye di sàkku ci ñoom it ñi ñaanal ñu ci barab bii nga xam ne daara la ci daara Mawlana Cheikh Ibrahim yi, jumaa la ci jumaa Mawlana Cheikh Ibrahim yi, tool la ci tooli Mawlana Cheikh Ibrahim yi. Yàlla barkeel ko. Yiñ fiy ñaan, yiñ fiy tawat yëpp, ñu ngi koy tawatal Yàlla, waaye seen làmmiñ yu barke yi ñu ngi bëgg ngeen ñaan ci, waaye ñaan bu ànd ak garanti. Yàlla dëggal yaakaar yi, méngooñu ba nga xam ne day dugg ci li Baay waxoon ne wa tajcalu misri hadihi mutma'innatan tasuusu bilaad Allahi lam yanxuha karbu. Mu bokk ci dëkk yi nga xamante ne dafay leeral àddina, dafay leeral yooni njub, dafay leeral yooni mbaax, dafay kawel loolu lépp. Yàlla dimbale ñu ci loolu, Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal bi jaay Mawlana Rasulillah. Suñu jaay Cheikh Ibrahim Mouhamed El Hadi, ñu ngi wax mu yegsi ak rakam Cheikh Mouhamed Makki, ñoom ñëpp ñu ngi leen di Cheikh Mbaye El Hadji Niass moom it mi ngi nii nga xam ne suñu soppe la, suñu xarit la, ñu ngi koy nuyu moom it. Seydi Hadi, ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, ñu ngi gis ak ñu gisul, di ñaan Yàlla boole méngoo ñëpp ak ndimbalam ci zahir ak ci batin bi jaahi Mawlana Rasulillah. Di gërëm ñi nga xam ne ñoo doon génnee lii pour àddina mun koo jëriñoo. Cheikh Aboul Fatih mi ngi nii, Seyd Birane Thiam, Seyd Omar Wañ mi ngi fi, waa Alfayda ñi ngi fi, ci Seyd Jibril, Seyd Munir mi ngi fi, Oustaz Bachir Ñang moom it gis nañ fi, Cheikh Tidiane Thiam, Oustaz Thiam, Aboubacar Thiam ak Ousseynou Top, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, waaye di gërëm daayiratu Fityaani Cheikh yi beneen yoon, te di leen ñaanal Yàlla, te di leen xamal ne yoon bi nii rek la. Sëriñ bi wax na ko sànq, mu ne ku nekk foo yem rek sa itte moo la fa yem loo. Nañ fexe buural itte yi ci Yàlla, waaye buural itte yi pour amal loo xamante ne danañu dimbale pour suñ bopp, danañu dimbale pour mu nekk rawuwaay pour suñ njaboot yi, waaye danañu dimbale pour suñ mbiri zahir yi, danañu dimbale it ci suñ mbiri baatin yi. Buñ góorgóorloo dox ut, Yàlla danañu ko may, ndax Yàlla gën naa baax nit di ko ut te du ko am. Te Mawlana Seydi Ali Cissé moo daan wax ne am soxla faj ko te kenn du ko yëg, bu dee jaamu Yàlla moo koy maye, jar na jaamu Yàlla ba dee. Bu dee liggéey moo koy maye, jar na liggéey ba dee. Kon fii nañ ko def barab boo xam ne dañ fiy liggéeyee, waaye dañ fiy jaamoo Yàlla. Boobaa yiñ bëgg yëpp, itte bu kawe rek la laaj. Yàlla na Yàlla may itte gu kawe googu, Yàlla tàggat ñu ci ut, te buñ utee Yàlla na ñu may, bu ñu mayee Yàlla na barke, bu barke Yàlla na ci ñëpp xaj, bi jaahi mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin.
Baax yegg si na ci mbooloo bi Cheikh Baye Hadi, ku ma mën a dimbali, ku ma mën a teral. Jërëjëf sëriñ bi, xol yëpp set. Xam bi rafet na de tey Cheikh Baye Hadi.
Macha Allah, sëñ bi, conférence bi neex na, am na solo te njëriñ ci bëri na. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla guddal sa fan, may la wér. Mboolem projet yi nga xam ne naal nga ko fii ci bërëb bi, Yàlla dëggal ko, Yàlla dimbale daayira Fityaanu Cheikh yi, def leen benn te dimbale leen bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee suñu sëriñ Cheikh Baye Hadi teew na fi léegi, ànd ak rakkam Cheikh Macky Niass ak Cheikh Hadi Diallo ak ñi ànd ci délégation bi yëpp. Duñ mënuñoo tudd seen tur ñoom ñëpp, dañuy jox suñu sëriñ Cheikh Baye Hadi mu joxe kàddu, su ko defee ñaan. Maa ngi jégalu sax, am na benn Cheikh Ibrahim mi def na benn xasida ci sëriñ bi, mu bëgg ko ilqa ci biir kanam mbooloo mi. Kon Cheikh Baye dina jox nga joxe sa xasida, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر. أيها الحاضرون الأكارم، سألقي عليكم بالسلام تحية، تحية حب من عبير مودتي، وأسألكم رد السلام لعلني أنال وصالا بات يسعد مهجتي. فغاية ما أرنو إليه رضاكم، وغاية ما أهفو إليهم أحبتي. يشرفني اليوم أن أقدم بين أيديكم أبياتا تنبع من قلب مفعم بالود والاحترام لابن عمة الحبيب الشيخ إبراهيم سيسي، ابن الشيخ محمد الماحي علي سيسي، العارف بالله ومنارة العلم والحكمة. كلماتي هي ما جادت به الروح وما أسعف به القلم تعبيرا عن مكانته الجليلة بيننا وتقديرا لجوده وعلمه. ورثت عن والد مجدا مع الكرم، فصرت نورا لمن يسعى إلى الأدب. ورثت عن والد مجدا مع الكرم، فصرت نورا لمن يسعى إلى الأدب.
إن قيل علم فأنت البحر متقدا، أو قيل جود فليس الجود كالسحب. أبوك ساد الورى علما ومكرمة، وأنت مثل له في السعي والطلب. ترقى المكارم لا تخشى معاندة، كأن فيك العلا من غير ما ريب. ما زلت تهدي القلوب للناس معرفة، كأن في صدرك الأزمان لم تغب. ما زلت تهدي القلوب الناس معرفة، كأن في صدرك الأزمان لم تغب. إذا وهبت فأنت الغيث منهمرا، يجري على كل أرض دون ما عطب. وجودك البحر لا يحصى له مدد، وإن تحدثت في الإحسان في الخطب. أفعالك الطيبات اليوم شاهدة، كأنما الفضل في أيديكم نسب. فأنت نور به الأجيال مشرقة، وفيك جود به الأحلام تحتسب. فكل فضل يصير اليوم متبعا خطاك في كل درب مثل ما الشهب. وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Maa ngi jéggalu shu'araa yi toog fii ak yenn axtaa sarfi ak naxwi ak bala ak arud bi jànguñ ko te dañuy jéem rek moo tax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, Cheikh Ibrahim, xasida bi rafet na. Yal na Yàlla dëgëral xarixa bi, yokk xam-xam bi, def la mag bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy gërëm groupe Senelec. Ñuy gërëm waa groupe Senelec bi nga xam ne ñoom ñooy ñuy jàppale ci courant bi. Ki ñu ko dimbalee mooy suñ sëriñ yaay sëriñ bi Cheikh Baye Cissé, di ko baax, di ko bëgg sëriñ bi, macha Allah. Ñu ngi lay gërëm ci loolu bu baax. Daayira bi yëpp kontaan nañ ci dimbale boobu ngeen dimbale ci groupe boobu, macha Allah. Ñu ngi nuyu suñu sëriñ Cheikh Macky Niass ak Cheikh Taarix, ñëwoon nañ ci jotaay bi, dellu nañuy kontaan bu baax seen teewaay. Di jox suñu sëriñ, di nuyu Cheikh Balaji Niass, gisuñ ko woon, mu ngi bokk ci délégation Cheikh Baye Hadi. Ñu ngi jéglu bu baax ci yéex a tudd bi. Di jox suñu sëriñ Cheikh Baye Hadi mu joxe kàddoom, ñaan ñu taxalu ko ba ñaanal Yàlla.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa xayri xalqillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu sin jarbaat, sin doom, sin doomi sëriñ Seydi Jalaluddin Cheikh Ibrahim Ibnu Naatiq Rasmi bismil xadra Cheikh Mouhamad El Mahi Seydi Ali Cissé. Ñu ngi koy nuyu gannaaw buñ njëkkee nuyoo ci yaayam Seyda Aïcha bint al Khalifa Cheikh Mouhamad Mahi Ibrahim Niass. Ñu koy ndokkeel moom ak ay jigéenam yu ko fekkele si yëpp, muy banaati Cheikh ñi nga xam ne ñoo feggoog moom. Bugg ñoo lim ndax xamul ñan ak ñan ñoo fa toog, waaye ñu ngi leen ñu wàccee seen wàccuwaay. Di nuyu suñ jigéen Seyda Zeynab bint Imam Hassan Cissé radiallahu anhu. Di nuyu jotaay bi yëpp. Daanaka biñ fiy ñëw tey di nuyu seen xarit, seen soppe Cheikh Nouruddin Ibnu Cheikh Mouhamad Lamine Ibrahim Niass, ñi nga xam ne moo feggoog ñun, di teg nuyoo bi ci loxoom, mu saaral ñu ko ci mboolem jotaay bi. Tey dañ fay ñëw rek ngir dox mbokk, ngir feddali kóllëre, ndax kii waajuram moo ñu jàngal mboolem téere yu xonq yi. Yàgg naa ko wax ay yoon bu ma koy fekk Taysiir di romb di dem Mauritanie, di koy wax ne ko yow fu ñu la gis rek dañ laa war a jox àllarba, ngir ne naatiq rasm bismil xadra moo ñu jàngal ne man asarrahu an yubsata lahu fi risqihi aw yunsa lahu fi athrihi falyasir rahima. Képp koo xam ne bugg nga sa fan gudd, bugg nga sa wërsëg yi yaatu, bëgg nga am barke, War ngaa jokk mbokk, te lii bokk na ci jokk mbokk yi gën a am solo, mooy ku am bés, surtout ma bési bànneex, surtout ma bési mbégte, surtout ma bés boo xam ne Yàllay kese la, war nga dox jëm ca, ndax ñu ngi ciy jëlee ci ngëneel ak barke kenn xamul nu mu toll. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu digal ne géew yu baax yi da ngeen ciy dem, surtout ma ziyaara yi, li ciy ngëneel xajut ci asamaan ak suuf, ngir mbëggeel gi nga xam ne daf ciy juddu. Ndax mbëggeel Yàlla fi muy nekk mooy ci jaam yi nga xam ne bëggante neen te Yàlla tax, di dimbalante te aljana. Nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ziyaarante te Yàlla tax, laayante bi te Yàlla tax, ci nga mënee amee aljana. Bon, jotaay bi jotaay aljana la, jotaay darsu la boo xam ne tey képp ku fi ñëw di nga fi jëlee xam-xam. Ndax bàyyi loolu la jàngale ca Koosi, ca njëlbeeni fayda bi, lu mu doon wax shabaab yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, comme ni ngeen àndeek Jalaaluddin di sàkkuwanteeg moom, di mu daarasa ak moom xam-xam bi nga xam ne saa su nekk rek moom lay sotti. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dooli ko tawfiq. Bàyyi li mu doon wax mooy: yaa fityaana hada darsi fuqtum afadila li taxtasu aana alfiraaqi masaila. Mu ne leen: taallamu kulla fannin fa tawxidu rabbina laqad jahila arrahmanu man kaana jahila. Di dem di wax ilmu kawn, mboolem xam-xam yi rek bàyyi na nañ ko sàkku, ndax ilmu tibb minhu tashfi wa tashtafi. Mu ne jàng leen lu ne, yokk leen yitte yi, waaye ànd ak loolu yëpp mu ne bu leen fàtte Alquran, ndax walaysa maladatan tudaani xiina tatlul fawasila. Mu ne bu leen fàtte Alquran, ndax amul lu gën a neex ngay jàng Alquran bay settantal diggante fawasil yi. Dëgg-dëgg tey dañoo ñëw rek ngir ziyaara, dañoo ñëw rek ngir mbokk, dañoo ñëw rek ngir feddalu ko lele, ndax Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Ali Cissé ñun amul fayam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam te may ko wér, yàggal ko ci kanam njaboot gi. Lim bëgg ci doomam bi, lim bëgg ci taalibe yi, lim bëgg ci xidmal Mawlana Cheikh Lislam rëy na, yaatu na lool. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko tawfiq bi jaay seen wujud sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla en bi nga xam ne pay bi en nañ ko ko, Yàlla dolli ko ci ndam, dolli ko ci tawfiq. Waaye tamit ñaanal Yàlla doomam ji, Yàlla lafal ko cat, yokk ko ci zahir, yokk ko ci baatin. Xam-xam bi nga xam ne mu ngi koy sàkku, Yàlla na ko Yàlla gën a yokk, Yàlla na ko Yàlla gën a dolli, Yàlla gën koo barkeel. Ñi ànd ak moom tamit li ñuy sàkku yëpp, Yàlla na Yàlla jox leen ko. Waaye ñu ngi ñaan jotaay bi képp ku fi ñëw ak aajo bu dul mooy Yàlla, bu dul tas mbokk, Yàlla fajal ko aajo yi ci zahir ak ci baatin. Yoon wi, waaw, yoon bi de xaw na naqari. Bu fekkutoo nag oto yi yu baax yi, amaana ñun ñëpp duñ ci mën a egsi. Waaye ñu ngi sàkku ci état bi mu indi fi yoon, ndax fii penc la. Am nañ yaqin ne mustaqbalan dina nekk penc bu yaatu. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla daf ko Madinatu Tayba bi nga xam ne moom la fa la bàyyi juddoo, siru boobu ak mbóot boobu Yàlla na wàcc fii, te laa shakk ne dina fi wàcc. Maa ngi doon dégg sa waajur keroog bu ñu àndee Espagne ci conférence bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Ali Cissé mu ngi ko fa doon def, mu am yéene ak mébét bu yaatu ci dëkk bi. Maa ngi ko doon wax léegi ci oto bi. Mébét boobu nag yaa ngi koy jéem. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla taxqiq ko. Lépp loo xam ne dëkk soxla na ko ci wàllu yoon, ci wàllu courant, ci wàllu ndox, ci lépp loo xam ne dëkk soxla na ko rek, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla indi. Ñun lu ñuy ñaan Yàlla la nga koy ñaan, waaye am na ay wasaayil yoo xam ne Yàlla fa la koy jaare la, muy état bi. Ñu ngi ñaan Yàlla, état bi Yàlla nañ jublu fii ba lépp loo xam ne dëkk soxla na ko ñu indi ko fi, bi jaay seydi wujud sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi jégalu di ziyaara sang yi fi nekk yëpp ci Nekk yëpp di ñaan Yàlla jotaay bi, barke bi fi nekk yëpp, Yàlla ñu wasal ci ñun ñëpp barke ba yaa rabbi. Kàddu yi du dara. Kenn ci njabootu Cheikh Ibrahim di Seyda Umaama moo fi nekk. Ñu bëgg ñun ñëpp jotaay bi, barke bi, bu ñu ñibbi, kenn ku nekk ci ñun yëg ndollal. Ñuy laaj addiya Cheikh Ibrahim ci jotaay Cheikh Ibrahim Jalaaluddin. Xamuñ ci lu mel nii, waaye ndollal lañ bëgg, ndollal loo xam ne kenn ku nekk dana ko yëg ci ñun. Képp koo xam ne am nga aajo boo xam ne yaakaar nga ci Yàlla, ñu ngi ñaan incha allahu rabbi. Bismillah. Ay ci bismillah. Na ñëpp ñëw, góor, jigéen, mag, ndaw, na ñëpp ñëw. Képp koo xam ne rek yaa ngi sàkku barke, ñi bëgg doom yu baax. Aliou Mbow, damay jox 10 000. Macha Allah, jërëjëf. Ayca, jigéen ñi nañ ñëw. Adiya Baye, adiya Baye. Abdoulaye Sall ñëwal.
ثواب الباد وهو مؤمل إيابا كريما وهو شيع طالا تصاغر عندي غير أحمد إنني أرشي من الهادي عباد منالا. كريم السجا يا واسع الجود ما ترى لضيف الكريم قد أشاد مقالا. فهبوا على مقدار كفك مصاب البرايا عتال لا يخاف زوالا. ففي كل حي قد خبت بنعمات وإني كشأس قد أروم نوالا. عليك صلاة الله ثم سلامه فتشمل أذهاب النبي ولا يممت رسول الله
المقدسة.
أني.
Macha Allah. Kon ñuy jox suñ Serigne Cheikh Mouhamed Lo ji mu joxe ay kàddoom, su ko defee ñaan
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. يا من تشرف حضوري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ ابدئي بالقلب مني واكلئي بالحفظ صحبي واملئي قلبي من حب النبي. يا همة الشيخ الرجاء أنت وأنت المرتجى فأصلحي لنا الحجاية. يا همة الشيخ النبي. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi nekk, ñu fi teewoon utal fii, kilifa yi ñu fi bàyyi, ñu nekk ak ñun sànq ba léegi, ñi toog di déglu xam-xam ci làmmiñu Shaab boo xam ne dëgg-dëgg fuglu nañ ci moom ne bu Cheikh Ibrahim radiallahu anhu nekkoon fii dana bëgg. Ndax bés dama dajeeg xaaju misri ci ca xabru baay, mu xëcc sama loxo ba ci xabru bi ne ma: "Sëriñ bi, ñaanal ma." Ma ñaan ba pare, mu tudd, mu ne ma: "Dinaa la bëggalee benn mbir." Ndax ne Baay dafa bëggoon shaab bu najib, waaye dafa bëggoon jeune bu tegu ci yoon, jeune bu baax, bu am yar, bu am xam-xam, buy jëriñ. Te loolu ñu ngi koy gis ci suñu jarbaat. Dëgg-dëgg royukaay la, dëgg-dëgg puukar la ñeel ñu. Dëgg-dëgg it liñ nekk ak moom yëpp gis nañ ne amul tànk ginnaaw, kanam rek la jëm. Dëkk bii ñu Madinatu Tayba wala Madina Tayba, mu boole ñaari dëkk yëpp, boole Tayba bi nga xam ne moom la Baay juddoo, boole Madina bi nga xam ne sara laha sirru madinati nabi xabataha tan fi bila tarayubi. Li ñuy gis nii ci dëkk bi, ñu ngi ñaan Yàlla rogaatal mbóot boobu mu ñëw fii, nekk fii ci dëkk bi, saxal ko fi, barkeelal ko fi, barkeelal it daayiratu Fityaanu ñi nga xam ne ñoo nekk ak gannaawam, Fityaanu Cheikh yi. Di leen ñaanal Yàlla, ñi ngi gis ci ñoom ay borom xam-xam yuy feeñ ñu bari, gis seeni waxtaan, gis seeni jëriñ, te loolu mooy wane ne ki leen jiite dëgg-dëgg naxu leen, ki leen jiite fowut seeni xel, ki leen jiite dafa lu dul omat leen ci li nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Niass nekkoon. Ñu ngi nuyu suñu yaay Seyda Mamatu, di nuyu suñ mag Seyda Aïcha, di ko ndokkeel, ndax doom bu tegoo ci li baayam nekkoon ba ñëpp di ko seede, amut sikk ne ndey ja jàppoon na ci ba mu mën a yegg fii. Moo tax ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci meññit gii nga xam ne dëgg-dëgg jëmbat ak Cheikh Mahi Ali Cissé la, waaye dëgg-dëgg it jëmbat ak Cheikh Ibrahima la, waaye dëgg-dëgg meññit ak xadra bi yëpp la. Di ñaanal Cheikh Ibrahim Jalaluddin, naan Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla wattu. Lépp loo xam ne tamit bëgg na ko ci dëkk bi, Yàlla ko Yàlla defal. Bi jaahi rasulillahi, bi jaahi Cheikh Tijani, bi jaahi Cheikh Ibrahim. Man nag maa ngi bég saa su nekk, saa yu ma dajeeg moom rek mu ne ma waxee bàyyi naa jàng rek, mooy ne yaa ngi jàng. Man bés bi nga may wax ne ma nijaay maa ngi jàng moom, bés boobu laay tiit. Waaye musti dañ di ma won ne xam-xam moom laa bëgg, xam-xam mooy royukaay, te Baay loolu la santaane woon. Baay, jeunesse su Cheikh Ibrahim waruñoo sonn ci lu bëri, ndax sëriñ moo la njëkk a garanti ne la wa inni daaminun lakum an tafuqu aqranakum. Loolu la waxoon njabootam gi. Te képp ku tegu ci li nga xam ne moom la njabootam gi tegu tamit, Baay garanti na la loolu. Waaye nag daf cee teg ay charte, ne na ngeen bàyyi caaxaan te góorgóorlu. Bàyyi caaxaan ak góorgóorlu nag, koo gis mu nekk ci pay bii ak ku mënti doon, mu sant Ñas ak mu sant Siise ak mu sant sant bu mënti doon, ngir ngay nekk ci pay bi, ndax payu Cheikh Ibrahima bàyyi ko garanti ne képp ku góorgóorlu ci xam-xam, jàng, jëriñe, def li nga xam ne moom la santoon njabootam gi, wal taalamu wal taamalu wa allimu waltazimu luzuma ma la yalzamu bida tanaalu kulla ma tashaa'una diinan aw dunya kama yushaa'u. Bàyyi dafa ne njabootam gi, gannaaw ba mu leen limee ne na ngeen jàng, yem foofu, mu ne na ngeen jëfee li ngeen jàng, bu leen yem foofu, mu ne na ngeen jàngale li ngeen jàng ba pare nag saxoo di taqoo loo xam ne sax du wareef ci yéen. Mu ne ci booba, ci loola ci ngeen di jot seen càkkuteefu àdduna, ci ngeen di jot seen càkkuteefu alaxira. Cheikh Ibrahim mii ci loolu la bokk, la nekk, njaboot gi ko wër ci loolu la nekk. Te am na mbir boo xam ne lu nit war a félicité la, njaboot bu askanu ci sëriñ. Naa ne bu ma doon wax ak Cheikh Mouhamadou Lamine, dama koy naan sa bakkan moo doon wax ak yow, waaye dafa mel ni jamono ji mooy wax ak ñun ci salaam yi, ndax moom waxoon na bakkanam ne bakkanam moo ko ne wa hada dahru xaqan dahru maalin wala tujdi almaarifu lilxayaati wala yujdi li hada alwaqti illa maqalata man yuraddidu xud wa haati fa in chita albaqaa fa xud bi nusxi wa illa ishta tayya almansiyaati. Moom nag baaba tontu na ko tontu boppam ne tontu ko lim tontu lim gëm, waaye jamono jiñ toll nii dafa mel ni jaamu Yàlla sax nit ñi dañ koo jafeel ba nga xam ne pour nga jaamu Yàlla mu sell fa nga am xam xaalis. Léegi nag bu fekkee mbir mi yegg na foofu, Yàlla daf li ñuy ñaan mooy jaamukatu Yàlla dëgg yi, Yàlla may leen xaalis ba duñ tal àdduna. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla feesal payu Cheikh Ibrahim ak ay milliardaires yoo xam ne xéwén nañ ci maye ba pare, xéwén nañ ci liggéeyal Cheikh Ibrahim, te duñ ci lottu, duñ ci dellu ginnaaw, duñ ci réer, du leen yàq. Yal na Yàlla def loolu, comme li Baye ñaanoon ne yal na Yàlla may ñu xalal mu def ko suñu poos, def gëm Yàlla ci suñu xol. Ñu nit ñi ngi ñaan yooyu, yal na Yàlla saxal ñu ci bëgg Cheikh Ibrahim, yal na Yàlla saxal ñu ci topp ndigalu Cheikh Ibrahim, yal na Yàlla saxal ñu ci ñi nekk royukaay ci képp koo xam ne bëgg na dem ci yoonu Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Yàlla buñ yegg ci jamono joo xam ne ni danañu gis ne bu fekkee mbiru Baay lii la moom ñun bëgguñ. Yàlla buñ Yàlla musal ci loolu. Yàlla nañ bokk daal ci ñi nga xam ne ma baddalu tabdila. Bi jaahi rasulillahi, bi jaahi Cheikh Tidiane, bi jaahi Cheikh Ibrahim. Kàddu gi sax jaru ko woon, man doyoon na rek ma ñëw toog teew. Dëkk bi buñ doon raam di dox sax dina ñëw, ndax man dafa am gëm-gëm gu ma gëm, mooy nekk nit bu tegu ci yoon ñëpp dañ ko war a jàppale. Nit bu tegu ci yoon ñëpp dañ ko war a jàppale, ak kum mën ci doon nag. Sàkkaa nag mu nekk doom ci ñi nga xam ne ñoo tabax Medina Baye, ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Baye dooleel ko, ñi nga xam ne tamit ñoo fi bàyyi meññit gi. Loolu boo ko gisee da ngay bëgg, daf lay neex, te da ngay xam ne continuité am na, continuité am na. Ñun ñëpp Cheikh Mahi Cissé radiallahu anhu, yal na Yàlla yokku ko doole, yokku ko kàttan, yàggal ko fi lool. Suñu royukaay la ñun ci xam-xam, suñu royukaay la ci njub, suñu royukaay la ci bëgg lu baax. Bu amee doom ju mel nii moom, dëgg-dëgg ñun dañ ciy kontaan, ndax dañuy xam ne mbir mi, mbóot mi moom tuxuwut, mbóot mi tuxuwut. Medina Baye mi ngi sax di nekk la Baye waxoon: madinatu tabqa markaz al amni wal huda, aqil al amni wal huda. Yal na Yàlla saxal loolu, may ñu ay Cheikh Ibrahim Jalaluddin yu bëri. Dégg nga, gis nañ ci yu bëri, Ahmadou ci la bokk, ñeneen ñu bëri ñoo xam ne dëgg-dëgg yaakaar lañ ci xadara bi. Yal na Yàlla yokku leen, ndax jamono jiñ nekk nii jamono ñooñu lañ soxla. Mbir mi warta, mbóot mi warta tuxu, warta sànq, warta réer, te ñu waruñ koo seetaan. Yal na Yàlla dimbali ci loolu. Yal na Yàlla barkeel Madinatu Tayba. Déwén bu ñëwee Yàlla nañ fekk courant ba seen doo xëcc Senelec, doo xëcc groupe, doo xëcc dara. Yàlla na fi am ay kër, Yàlla na fi am ay école, Yàlla na fi am ay jàngu, Yàlla na fi am tamit ay hôpital ak lépp loo xam ne dëkk dana ko soxla ngir mu nekk dëkk bu naat, dëkk bu barke. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة مضروبة ومنطوية بقدر حياة قيومه الحي القيوم وبقدر أسرار أنوار ألوهيته وبرهان ربوبيته وعظمة ذاته من هذه الساعة إلى لقائه، صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والقبول والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.